شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم على أشرف الأنبياء سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. وأدخل الإله في قلوب من تسببوا في نقله ذاك زمن إخراجه إلى بلاد النائية ونال فيها فوق سمع سارية. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul amatina ndam ci mbooloo mi nga xam ne mooy Miftahul Xuyuur wal Maram ca Touba Cincinnati, di mbooloo moo xam ne Serigne Saliou Mbacke moo leen ko duppee woon. Ñu ne ca réew ma di boole seeni ñaar dërëm ak seeni juróom ba Yàlla dogal ñu mandargaal fa kër Serigne Touba ca Touba Cincinnati. Loola nag moo sabab mbooloo mii nga xamante ni ñoom lañ fas yéenee àndal, nga xam ne Serigne Khadim Thiam la ñuy jox mu ubbee xasida. Baye Gora Samb mooy porte parole daayira Miftahul Xuyuur wal Maram, waaye ni ko noonu Serigne Souhaïbou Seck nga xam ne mooy coordonnateur bi, waaye ni ki noonu Serigne Baka, defe naa ne noonu la mooy tur wi, mooy jëwrin ji. Ñoo Sëriñ Wàkka mooy jëwrin ji, moom lañ fas yéenee àndal. Sëriñ Wàkka mooy jëwrinu Miftahul Xuyuur wal Maram. Ñoom nag ñu jëmmal lu am solo, nga xam ne naka jekk Serigne Touba daan na ko ñaan, ndax moom Cheikhul Khadim moo wax ni karamani fi mawdii wa baladi mukarrimun bil am ni safa xaladi. Ñoom nag ñu def yitte ba jënd kër gu am solo, fas yéene jébbal caabi ji tey jii nag sëriñ, wala fas yéene jébbal kayit yi Sëriñ Mamoor Mbacke moom Cheikh Mamadul Mourtada, nga xam ne naka jekk liggéey bi nga xam ne mooy bitim réew moo ko féete, waaye ñu fas yéene ko ànd ak loola nag dem ziyaare ji ki fi nekkal Serigne Touba. Loolu moo waral ñu daje fii. Incha Allahu taala, seen télévision Mafatihul Bichri, lépp loo xam ne ab xew-xew la bu jëm ci loolu rek, danañ leen ko wanale. Looloo waral ñu fas yéene dajale ay jëwrin, waaye xam ngeen ni ñu koy waxee rek, Serigne bi moom bu ñu ko tuddee bokk na ci li koy mandargaal muy xasiday Serigne Touba yi. Kon damay ànd ak Serigne Khadim, su ko defee mu ànd ak jëwrin yu baax yooyu, mu yëkkatul na xasida, ñu daal di dugg nag, ñu daal di ñuy ubbil, su ko defee ñu daal di dugg ci salle bi, amal fi ay waxtaan yu am solo, waaye ànd ak mbooloo mi nag dem ziyaare ji ki fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér. Sëñ Xaadim, bismillah.
ناجيت ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان، عمدته أمدا يسوق سرمدا لخيرنا إبليس سوقا أكمدا. خدمات خير العالمين أحمدا، عليه تسليما كريم همدا. فرعت القلب ونفسي طيبت، وبمكاره لخير زعبت. يسر خير العالمين قلمي، عليه تسليما مزيل الألم. للمستوى وجهت ما لي قادا، نفعا بلا مدرة فانقادا. هو الشفيع وهو الشجاع، بهما سلمي والأوجاع. محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، مع بلائي ومع أمراضي، وبالرداء تنخاد للأغراض. نبينا المختار خير الأنبياء، عليه تسليم أبي بربيا.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Thiam ci xasida yu am solo yooyu, macha Allah, mandargaal nga ko ci xasida go nga xam ne mooy Wakaana Xaqan, te tàmbalee ko ci bayit wu am solo woowu wane ni Sëriñ Tuubaa moom fu nekk dana fa am kër, sunu borom moo ko terale. Kon mbokk yi, dañuy daal di jox Sëriñ Souhaïbou mi nga xamante ni mooy coordonnateur bi rek, mu daal di nuy wax daayira bi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ba Yàlla dogal ñu coordonné kër gu am solo googu nga xam ni moo nekk fële ca Touba Cincinnati, fële ca réewum Amérique. Sëriñ Souhaïbou, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ñëpp, tàmbale ci sunu kilifa yi, muy soxna maam Asta, sëñ Basiiru, sëñ Basiiru Ilimaan ak sëñ Yuusu, mboolem suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal foofa. Gannaaw buñ leen dee ñaanal, di jégglu bu baax ci kaddu yi ndax dañoo mënewut a wax, waaye di sant bu baax ci liggéey bi. Tey jii nag di bis bi nga xam ne la daayira bi, daayira Cincinnati ñëw Ànd ak sëñ Pape Gora Samb ñoom ak sëñ Cheikh Soumaré ñoom di jébbale liggéey bi sëñ Mamor mi nga xam ne moom la ñu sëñ Muntaxa booleel muy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Te liggéey bi yéeme lool, waaye nag ab tàmbali rek, ni ma koy waxee toujours noonu la, ndax ab tàmbali la, ndax kër gi ñu ngi ko jëndee 350 000 dollars à l' espace de 45 jours. Waaw, 350 000 dollars à l' espace de 345 jours. Kon nag dañuy tàmbali rek, ab tàmbali ne dañoo war a wane aw yoon nag ci diaspora bi, xam ne moom dañuy tàmbali liggéey rek, ndax dañuy dem ba sunuy sët, sunuy sëtaat yor liggéey bi, te fenn fu nekk dafa war am kër Sëñ Tuubaa. Kon nag ñi ngi sant ñëpp rek, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, macha Allah, mooy coordonnateur Miftahul Xuyur wal Maram, nga xam ne mooy mbooloo mi nekk fële ca Touba Cincinnati, ca réewum Amérique, macha Allah, te ñu amal kër gu am solo googu. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne sëñ Gora wala Serigne Souhaïbou rotal na ko. Kon damay daal di dem ci ki nga xam nag moo yor kàddu daayira bi, muy Serigne Gora Samb. Defe naa ne deetu su ko présenté ci fii nga xam ne mooy télévision Mafaatihul Bichri. Serigne Gora, kon ma jox la rek nga daal di sof ci li nga xamante ni moom la jëwrin daal di wax, muy coordonnateur bi. Serigne Gora, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barki Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak fépp fu waay nekk ci àdduna bi te jàkkaarloog Mafaatihul Bichri télévision bii di liggéeyal Cheikhul Khadim. Ñu àndandoo ak sunu coordinateur Serigne Souhaïbou Seck ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Soumaré ak Serigne Khadim Thiam jànkatu xasida ak mboolem magi daayira yi ñu bokkal ñu nekk ci biir, fas yéene ñëw ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni moom la naalal Serigne Touba. Liggéey bi nag di ab église boo xamante ni nasaraan yi ñoo ko moomoon, am beneen diine bu dul diinal islaam, ñu fas yéene jug njottu loolu dugal ko ci lislaam, def ko moomeeluk Serigne Touba, ba tax ñu taxaw ci 45 jours ñu dajale ci 350 000 dollars ci cash bu àndut ak bor, àndut ak intérêt, def ko jaayante ci sunu jëwrin Serigne Wàkk Mbaye mi nga xamante ni moom la Yàlla def ci mbooloo mi, ci góor ñi, jigéen ñi, soxna Bousso Cissé ne ca ak mboolem ñun seq ak daayira bi, ñu coordonné ko ak ñi yor kër Serigne Touba di Serigne Souhaïbou Seck ak kii nga xamante ni moo di Serigne Talla Sey ak Valdi Thiam ak soxna Ami Diagne ak Mareetu Mbay ak Thioye Fall ak Binte Diouf ak ki nga xam ne moo di Binte Thiam ak Serigne Moustapha Kébé ci vice président bi nga xam ne mooy topp ci Wàkka, ñu liggéey ko di Serigne Mamadou Diop mu jiite ndawi xasida yi, ñu liggéey ci liggéey bu am solo, waaye nag ci kilifteefu soxna maam Asta ak Cheikh Amadou Bachir ak Serigne Mamoun ak Serigne Youssou ak Serigne Bassirou imam bu Serigne Abdou Latif, ñu def ci liggéey bu mucc ayib bi. Ci biir loolu nag ñu àndandoo góor ak jigéen, mag ak ndaw, liggéeyal Serigne Touba ba war a ñëw indi tey jii di jébbal fekk fi sunu mag ñi fi newoon di Serigne Mamoun Gueye ak ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane Wade, ñu war a jiitu ak Soxna Diagne ak ñii nga xam ne mooy Soxna Awa Diop, ñu teewal fa mboolem daayira bi, indi sunu liggéey jébbal ko sëriñ bi, ñu àndoo dem ci ki fi nekkal Serigne Touba wan ko liggéey bi. Loolu moo waral sabab bi tey jii nu ñëw. Kon di ci sant ñëpp, di xam ne rek ab tàmbali la, ndax Serigne Touba teyam dina day gàccal démbam, ndax xam nga ni tey jii bu demee ba di ko liggéey, taalibe maam Thierno nekk ca daayira ba, taalibe Serigne Soy bu nekk fa, taalibe Serigne Massamba nekk fii, taalibe Cheikh Mamadou Fadal taxaw di wax ak ñun, ki ñu tuddee Serigne Touba di yëg ci xasaayit bi, Cheikh Mamadou Lamine Bara téye ni caméra bi di filmer, yow nga di murid saadex yaakaar Serigne Touba, mooy wan ni Serigne Touba mbiram hasard amul, loo gis bis lay fay. Li rawati nag ci biir loolu xasida gi nga xamante ni mooy Mafatihul Bichri, ñu duppee ko télé bi, mu taxaw tey di wane lu ñu jëndal Sëñ Touba, kon Sëñ Touba Yàlla fay na ko.
Mu mel ni yéen a ngi xaar sëñ Mamor, yaa ngi yor kayit wi nii ngir bu ñëwee ngeen jébbal ko ko, mu jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba.
Waaw, kayit gaa ngi nii ñu téye ko, big bii bigub Serigne Mamor la, moom lañ signé woon kër Serigne Touba gi, ñu joxoon ma ko ni ma nan ko teg ci loxoom, ndax moom lañ signé sëñ bi turam. Kon moo waral nag ñu ñëw nag jël big bii fas yéene ko boole kayit yi jox ko sëñ bi, comme moo dox suñu diggante ki fi nekkal sëñ Touba ci Serigne Saliou dénkoon nu ko, mu ñëw feddali ko. Kon loola waral ñu àndandoo moom pour war ko jox liggéey bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Loolu mooy kaddu yu am solo yi nga xamante ni bàyyikoo na ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy Miftahul Xuyur wal Maram, fas yéene jënd wala jënd ba pare kër gu am solo gu nga xam ni moo nekk fële ca réewum Amérique. Incha Allahu taala, bu ci kanamee danañ mën a dugg ci biir. Lépp loo xam ne xew-xew la bu fi xew rek, di ngeen ànd ak seen télévision Mafatihul Bichri mu wanal leen ak moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati sunu nuyoo bu tedd bi lislaam bëgg, di ko teg ci kilifa jataay gi di Sëriñ Mammoor Ibnu Cheikh Ahmadul Murtala, góor Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, mu jàllaleel nu ko ci sunu ñaari doomi sëriñ yi di Sëriñ Xabbaan ak Sëriñ Cherif Fantamadi, mu jàll ba ci soxna Maam Asta Mbàkke bintu Cheikh Abdoulahi borom dër bi, tasaare ci mboolem taalib yi fi ne ci diggante Mbàkke ak Mbusoobe. Di sant Yàlla bi nu Yàlla defalee tawfiix ci sunu njiit daayira di Sëriñ Wàkka Mbaay, jiite mboolem góor ñi ak jigéen ñi, soxna Bousso Cissé jiite mboolem daayira Maam Jaara yi, ñu àndandoo teewal fi mbooloom Cincinnati, fekk fi ñun bokkal pas-pas ci Sëriñ Touba, di ñu jóge France ak Allemagne, ñu leen di jox seen wàccuwaay ca di leen ziare. Bis bi nag day ndamal islam, waaye nag di ndamal Sëriñ Mourtala góor Yàlla, ndax soxna bi Sekk bu ñëwee ànd ak Sëriñ Seex Sumaare ak sëriñ bii nga xamante ni moo di Sëriñ Fallilu Silla ak soxna Awa Diop ak soxna Jaañ ak mbokki taalibe Sëñ Ousmane Wade ak sëñ Modou Mamoun Gueye di suñuy waajur, jur nu jiite liggéey Sëriñ Tuubaa bi, di ca nab nabi ba Yàlla def suñuy waajur indi nu ca, ñu ñëw àndandoo ñoom ci liggéey bi. Fekk ñu wutal fa Sëriñ Tuubaa kër goo xam ni ca yooyee jamono, tey jii buñ ci bëggoon 200 000 dollars ëpp na ko, ñu boole ca ñett ba def ko jàkka, ñoom ñu liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa indi nu fi. Waaye ñoom nag tawféex ganu am mooy tawféexi jàkkaarloog doomi Sëriñ Tuubaa di góor Yàlla, di Sëriñ Maam, di Sëriñ Murtala, Yàlla na ko Yàlla fayal, mu dindi nu ci clandestin. Clandestin mooy bu nu dajaloo di def daayira, yëkkatee xasida, bu nu fa police fekkee, bu nu laajee, bu nu lee daayira mën nañ koo bañ a xam, ndax daayira fii lañ ko baaxoo xam ci Sénégal. Mu ne na ngeen laxasaay wut lu leen boole, am ay këyit ñu mën koo tudde fondation, ba fondation Khadim Rassoul juddu ca, fondation Cheikh Ahmadou Bamba North Africa juddu ca, ñu nekk benn buum. Yàlla dogal mu ñibbi àjjana ci mois de août, di le 7 août, tombe ñu yëg ko ca saal bam doon célébrer di Bamba Day. Sëñ bi nag jël liggéey bi di Serigne Mamor. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla jël may ko wér ak kattan. Ñépp ku ne am ca taalibe, waaye ku ne bàyyi la nga am, daw ni ko dan dannoo ko ndax day doomi Sëñ Murtala, toppoo ko ndax day doomi Soxna Rama, toppoo ko ndax day sëtub Sëñ Daam Abdourahman. Ca loolu lépp war naa tax ñu topp ko, waaye ba mu amee loolu ba pare, dafa ñag boppam ci liggéeyu sëriñ bi, yàgg ànd ak sëriñ bi, def ko sëriñ, wan ko ginnaaw, jéemu të xëccu dara, ba ñu bari dañ ko daan fàtte. Ñun ñi taxaw tey ji, Yàlla tombe ñu maase ay jamono gone yi ñëw, mu def ko suñu jëwriñ, Topp ci ginnaawam, Yàlla defal nu tawféex ci mbaaxam ak ndénkaaneem, ñu dem ba wutal fa Sëriñ Touba kër goo xamante ni 350 000 dollars lañ ko jëndee, ci loo xam ni ci 2 weer lañ ko jaayante. Jëwriñ yu nekk def ci sunu xaalis ca wóote wunu ndimbal fenn fu dul ci biir dëkk ba. Loola nag yoon wu mu teg dong la, ñu xool ko ndax moom du laaj ca mosunoo laaj jëmale ci boppam. Bànnanoog sunu bopp jiitu wutali Sëriñ Touba, ñuy wër Sëriñ Touba ba gis ko ci yoon wa, ñu daw ànd ak moom. Loolu rek moo nu may ndam li. Yàlla dimbali nu nag ñu am fa ñu bokkal Mbàkke ak Mbusoobe, di Sëriñ Basiiru Mbàkke ak ki nga xam ne mooy di doomi Sëriñ Abdourahman, ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Yuusu Buso di doomi Sëriñ Mor Roqee Buso, ak ki nga xamante ni moo di Sëriñ Basiiru Mbàkke doomi Sëriñ Abdou Latif di deuxième imam, ak soxna maam Asta min jël def ko seenam soxna May bintu Cheikh Abdoulaye borom dër bi. Ñoom ñëpp ñu jiitu ci sasi. Ñu am nag jëwriñ bu baax ju ñuy wax Sëriñ Soy bu Sekk, àndandoog magi daayira bi ci mbaaxu Pape Cissé mi nga xamante ni jëwriñ la ci liggéey ba, ni lii mën nañ koo am ndax sëñ bi yàgg na noo bëgg ñu nekk benn, ñu dajaloo. Pape Cissé ni buñ wuti fenn ndax bu xol yi àndee, li nu Sëriñ Mam Mor ñaanal buñ ko tasaaree ci dënn yi mën nañ koo am. Ñu sasoo kenn ku ci ne ñii 6 000 dollars, ñii 10 000 dollars. Ba nuy dem di wuti kër gi nag, lanu sëñ bi tegoon rek lanu teg, ndax daf ni Sëriñ Touba ak Alaaji Malik lanu bokk, ñoo ko bokk di lislaam. Bu kenn xeeb kilifa kenn, na ngeen ànd muy ci boomu Yàlla gi nga xamante ni moo ne na ngeen ànd ci bu leen tàqalikoo. Ñu jël ña fa nekkal maam Alaaji Malik di ilimaan jaag daayira ba di Sëñ Abdou Aziz Ñing, ñu jiitiloo de ànd ak soxna si dem wëri kër ga. Ñoom bi ñu gisee lii ak cofeel gi ñu am ci sëñ bi, ñu yëkkati 15 000 dollars ñëw ni ñoo ko def ci liggéey Sëriñ Touba bi, di liggéey bu rafet, te loolu sëñ bee ko waral. Bi nu paree loolu, daayira Atlanta joojo ñëw yëkkati 1000 dollars def ko ci liggéey bi. Bu weesoo loolu lépp, ñàkk taalibe Sëriñ Touba yi nekk ci Cincinnati ñoo ko dajale liggéeyal ko Sëriñ Touba. Ñu ni nag comme ñun Sëriñ Saliou Mbacké moo ni woon bi Sëriñ Mourtala ñibbee àjjana, jiital naa Sëriñ Mamor. Ñu wëlbatiku Sëriñ Alaaji Baara mu njëkk wuutu Sëriñ Touba ci sët ni feddali ko, Sëñ Sidi Muxtaar feddali ko, ba Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg ci wër di mborom mbég mi ñëw feddali ko. Kon ñu ni du lu wuti fenn fu dul ci moom min ñu joxoñ. Ñoom nag mooy dem ci digganteem ak Sëriñ Touba di Sëriñ Muntaxa eggale ko liggéey bi. Ñu ne ko ni ñëw jébbal ko liggéey bépp. Di ko xamal Cincinnati benn kàddu la ñu am, benn bët lan am, benn pas-pas la ñu am, benn jëwriñ la ñu am, muy Sëriñ Mamor Ibnu Cheikh Amadou Mourtala. Xoolunu keneen, dégg nu keneen. Diggante Cincinnati ak Sëriñ Touba nag moom lañ ko teg ci loxo, muy sëriñ bu gore, bu am fit, ndax ñun dañuy dégg Sëriñ Touba gisuñu ko, waaye dañuy nattale ci fit ya, jéemuñu koo tëkkale ak moom, te duñ def jikkoy géwél. Géwél nag aw askan la bu baax, ma bokk ci, waaye bari na jikko yu bari yoo xamante ni bëgguñu ko, mooy di wax loo gëmul ak di wut loo bëgg am ci nit. Duñu ko def ndax Yàlla taral na ma. Ñoo ngi liggéey te ñi bokk ci askanu Mbàkke ku fa ñëw dana la taxawu, yëkkati suñu alal def ko, te duñu lekk dara lu jëm ci askanu Mbàkke. Kon lu ñuy wax Yàlla rek a tax. Muy ku gore, ku am fit, ku xam fi mu jëm, te du tiit du ragal. Te li ko waral mooy dafa wutali Sëñ Tuubaa. Fii ànd nañ fi daaw, ku ma waxoon ni danañ fi delsi xoolaat ko mu mel nii ba man fee taxaw, duñ ko gëm ndax ñeewantal ci liggéey bu mu ci def ci laajul kenn. Li nga xamante ni da koy fere nag, jar na taalib yi xam ko, jar na taalib yi xam liggéeyam ci diaspora bi. 2017 ci li mu fay ci ay jàngalekat nekk na 73 millions yu tege 2017. 2018 sëñ bi ci lim fere ci jàngale yi nekk na 77 millions. 2019 sëñ bi lim fere ci fay ko nekk na 96 millions. 2020 nag tombeeg mbas mi ñëw, liñ ci jot a jàng bëriwul, fay na ci 37 millions ci laajul fenn. Jaadu na nag liggéey bu rëy bii muy liggéey, bu ngeen dee génn ci autoroute bi gis ngeen liggéey bi, gis ngeen ci communication télé lépp mu di ko def. Kon jaadu na ñu nekk ci diaspora bi ñu ubbi suñuy bët. Jaar na liggéey Sëñ Tuubaa ñaar rek la ci mën a dal: ñu kott la nga dee dem nga nekk Sëñ Tuubaa dem àjjana, Wala ñu liggéey la nga dof, boo dee gis Sëñ Tuubaa wala nga am ndam topp Sëñ Tuubaa ba Yàlla teral la ca loo ci am war na koo jar. Ñun ndaw yi Cincinnati loolu la def. Ñu yor nag ay gone yuy jàmbaar, Sëriñ Mamadou Diop jiite leen, nuy ay génération ñu xam ne nag islam tumuranke na ci réew mi, l'islam bari nay tuuma, bari nay jam-jam, yoonu murit bari nay song. Ñu ni kon nun njëkkanteeg lislaam ak sunu doom yi ci gone yi nga xamante ni naar yaa ngi leen di jël di leen wan leneen du Sëriñ Tuubaa. Ku yor sikkim làkk arab ñu daw topp leen ca Sëriñ Tuubaa wanoon na ne ca ni nit ku ñuul kat bu sa der bi rek bul tax nga xeeb ko, na nga xool li mu jàngal ca Masalik. Ñu daal ni kon nan leen njëkkanteeg sunu doom yi, ndax li gouvernement américain yi bëgg sunu doom yi juddoo fa nekk ci système bi, yor ay këyit di fa jàng te mënuñu leen génne, nan leen ñoŋal ñaan leen njàngaleem Sëñ Touba, teg leen ci yoonum Sëriñ Touba. Te loolu lan koy jaare nag gën caa gaaw mooy njàngaleem Sëriñ Touba. Ñu ne kon nan ko teg ci njàngaleem Sëriñ Touba, ñuy sëñ bi dinu wan ñu wut église ba mu am ay école, am ay classe, am ay jàkka, ñu fas yéene koo jël def ci njàngaleem kat comme ni ko sëñ bi bëggee, di sàkku ci sëñ bi mu dimbali nu ba lijjanti nu ay jàngkat yoo xam ni danañ fa mën a ñëw teewe suñu njaboot ga, ndax suñuy bàyyi ñoo nu fa indi, nu indi fa suñuy soxna, indi fa suñuy doom, ba ñëw ba toog fa te bëgg nu kenn rëcc Sëñ Tuubaa. Ci sam njàngale mi nga aw rek lan ko mën a amee. Gouvernement Amérique ci yow lan ko yaakaare, ñenu dëkkal ci réew mi ci yow lan ko yaakaare. Kon loolu Cincinnati ngi koy sàkku ci yow Mbakke. Di la xamal ni nag soxna Awa Diop ñëw na ànd ak soxna yi ma nga ne ànd ak soxna Jaañ ak ki nga xam ne mooy soxna Ami Yàlla Njaay jiite Sumulu Salaam. Ñun ñëpp ñu ànd ak sëñ Buubu Saw. Lii rek mooy kàddu yi. Sëriñ Soy bu Sekk nag dina ñëw su paree sëñ Fàllu si la ñëw ci, waaye kayiti kër gaa ngi nii, big bii moom lañ signé kër Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni ban koy signé ñëpp taxaw jàkkaarloo ñun, ñu ni génn kilifa lan am muy sëriñ Maam Mor moom Ibnu Cheikh Amadou Mourtala. Ndax daa leen wax leen sëñ bi ànd na ak sëñ Mourtala ñëw ca Cincinnati, ñu dalal ñëpp néeg ba moom dalalul ko néeg, yóbbu ko fa foo xamante ni tàng na ba taala sëy moo ànd ak ay nit jëli ko yóbbu ko hôtel ci guddi gi, ca taxul mu ne maay taawu sëñ Mourtala, taxul mu wax dara, da cee topp. Dafa tarbiyu liggéey bi ba téye ko ci loxoom, xam lépp. Amul benn géwél wala benn journaliste wala kenn ku ngeen di gis koo xam ni dem na ba sëñ bi ni ko dootuma ànd ak yow toogal, amul. Yaa dem ba def loo amul fit, loo xam ne amul fitu ñëwaat ci moom, ker sa jàpp la nga toog fa nga toog, ndax moom ñàkk na boppam ba lépp luy caaxaan kenn ñi mu wutaane. Man mii ku ma xam xam ne ku dul artiste jinni indi naa la Amérique. Ba ma demee ba takkoog moom amatuma fit dem ci ngénte lu am musique, waxantuma la ak du nuyu artiste ca terewuma ko, waaye doxinam laa xam ne rek ku ko def rek doo ko jege. Noonu la jëwriñ di mel. Ab sëriñ nag kum neex bañ koo wut, waaye nag ku ko wutul mi ngi mel ni nga dugg ci gaal dem di dem ci Espagne wala fenn, amoo dara lu la mën dem, loru moo la gën a jege. Ci ab sëriñ day jiitu fu mu aw nga aw fa, moom nag dafa jiitu rek, ginnaawam gi lu ne mu dégg ko, waaye dafa dem. Ci réew mi la dëkk, xam nañ ñëpp, jaxase noonu ñëpp, lu ne dañ koy dégg, fu ne la ñuy dóore marto, fu ne la ñuy dóore jaasi, waaye Sëriñ Tuubaa ko téye boppam. Liggéey Sëriñ Tuubaa bii kenn mënu ci dara. Nit mën na cee waxe ba yàqu ci, waaye kenn mënu cee wax ba yàq ko. Ca day mboolem fu am kër Sëriñ Tuubaa ñëw na ni Cincinnati bu ma kenn teelu néeg, néeg yi fi ne ñun ñi bokk Sëriñ Tuubaa maase nan jamono, xamante nañ suñu biir, suñuy rakk jox nañ ñu cër. Li koy waral mooy waa kër Sëñ Fallu yi teew. Bi ñu ñëwee dañ ni ñoom seen ngor mayu leen ñu dugg ci salle boo xam ne sëñ bi egsee gu fa, danoo dem taxaw. Waaye bi sëñ bi ñëwee ba ci bunt bi ni ma ana ñoom sëñ Chérif, ma ne maam moo de ñoo nga fële ak sëriñ Xabaan, daf ni du teg tànkam ci biir, nan leen wooyu ba mu ñëw mu àndoo dugg ñoom. Kon mbokki neen la, na taalibe yi génn ci mbokk yi, na taalibe yi génn ci waa kër sëñ Tuubaa yi, ndax fu mu toog bu nu gisee ba seen mbokk ñëw ñu dugg ci, nan yem ci taalibe, nan yem ci kudd nu rof na ci gaye, nanu topp sëriñ Tuubaa. Ca nag ki fi nekkal sëriñ Tuubaa moo na ko jox. Yaaram Mbàkke maa ngi tuub sëriñ Soy bu mën ngaa ñëw.
S'il vous plaît.
Waaw.
Wax li ngeen jëndee kër gi ci dollar. Ñu bëggoon nag nga wax ko ci franc CFA ba ñu nuy topp xam ni loolu ngeen ko jëndee ci franc CFA.
Kër gi nag Noo ngi ko jënde 210 millions CFA, nekk 350 000 dollars ci cash. Xéewal gi ni ci Sëriñ Tuubaa defal, xam nga mooy lan? Dem nu di jëli kenn sooy bu sekk mi nag nekkal fa waa Touba ci kanam, ñoo ngi koy sant ndax loo mënul ku la ko mënal bu mbooloo mi teewaroon koo sant, ndax moom la nit ñi wóolu ñu ci bari. Heure bii daaw dama koo attaqué, dama ne ko sooy bu Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal, te xam naa ne loo bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla may na la ko, ndax am nga fi business, nit ñi fonk nan la, yaa ngi liggéey Touba ci kanam, ñoo ngi ciy def liggéey ci liggéey Sëriñ Mamor bi di Sëriñ Tuubaa, ñu liggéey ci. Bàyyi fàllu si la mele seede na ko, mu woo ma téléphone. Bàyyam nag moo njëkk tabaxal sëñ Soy bu jàkka. Mu ne ma li nga wax dinaa ko ci def, ubbi jaayante 1500 dollars, moom mu joxe 5000, Pape Cissé joxe 6000, Wàkk Mbaye joxe 5000, ñu wëlbati ko def ko noonu 1500 dollars par ay kër. Ku ne ñooy indi, ku ne di indil sa bopp ci këram ba xaalis mat ci 2 weer. Am nañ fa ci ñetti kër yoo xamante ni bëggul 300 000 dollars. Ñu laaj ne noonu koy def, ñu ne amuñu ci xalaat, amuñu ci kaddu. Ki Sëriñ Tuubaa teg suñu yoon moo ci am kaddu. Buñ ko ko joxee mu wax ak magam, wax ak sëriñam di Sëriñ Muntaxa, lu mu ci digal ñu def ko. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan ñëpp nag jàpp ci liggéey bi Touba ci kanam, ndax jàppale nañu ba nu am ndam, moom it danañ ko jàppale ba mu am ndam. Ñun lenn rek la ñu xool, muy liggéey bi nu Sëriñ Tuubaa wan. Sëñ bi nag moom sunu bakkan la nu jaral, barki borom Touba Mbàkke, képp ku nar a jaar ci kanam ñu xam ko, danga nu rey ba pare war a egg ci moom, parce que day liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax nag làmbatuunu am na ab sëriñ, Sëriñ Ahmad Badiyu mu Cheikh Ahmad al Fadal laa yaakaar. Tey bu ma woowoon sëñ bi du ma gis, waaye nag bi mu xamee damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, xam ne sëñ day liggéey, daf ma jox naa leen ndigal, fu mu la soxlaa na nga dem liggéeyal ko, nekk ci wetam, jàppale ko. Kon damay ñi ñu bokkal diaspora bi, am leen fit, liggéey Sëriñ Tuubaa bi, gone yi am leen fit. Sunu bàyyi la nga doon def, def na leen ko. Sëriñ Tuubaa nag fit a tax bi muy liggéey lii Rasulullaahi ci 40 at la toll. Sëñ Modou Moustapha ci 40 at la wutu Sëriñ Touba. Kon fit da nga koy am, ku dem ba làq 40 at nekk toog gone, am leen fit ci liggéey Sëriñ Touba bi. Li ci gën a sedd mooy dee ci Sëriñ Touba daa joxe woon bakkanam. Kon nan leen am fit, bu nu kenn influencé, bu nu kenn influencé, nan ni ñàpp ni taru ni napp topp Sëriñ Touba. Sëriñ Touba nag ñi nii woo dina wan fa Sëriñ Touba bu nu ñëw ñu làqtu wan suñu bopp, nañ leen ko xàmmee ca lànk. Man damay lànk, magama yar sama maam gis na Sëriñ Touba kin ma tuddee. Kon sëñ Soy bu Sekk, bala ngay ñëw rek nga baal.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه.